Coowul suuf li jipp fan yi fële ca diwaanu Mbaan, nekk ca département bu Dagana, waral baskan wa tey ji ñoom ñëpp takk morso yu xong wàcc ca mbedd ya. La ko sabab nag moo di lu toll ci 1026 hectare la ñu jébbal kër suukar gi la di Compagnie sucrière sénégalaise. Askan wa ne nag loolee lépp tegu nu ko ci yoon, te it duñu ko nangu tey ëllëg. Waxi nopp Mamadou Diagne.
CCS moo ko demandé ci commune bi. Ay at a ngi nii moom bëgg na ko. Conseil rural bi yebal ma fa, muy commission bu fa demoon. Dem visiter ji fi nga xam ni moom la CCS demandé. Bi nu demee visiter ko lépp, nu gis ni am na ay kër yu nekk ci biir. Bi ñu ko wuree, bi ñëwee nu rendre compte conseil bi maire.
Mamadou Diagne ci coowul suuf fële ca Mbaan, nga xam ni nag dañ fa jébbal pàkk bu yaatu ñi nga xam si ñoo di waa Compagnie sucrière sénégalaise. Tax nag askan wa génnoon tey jii di ñaxtu. Mbaan la ñuy utali fekki fa Mamadou Diagne.
Ñu sol ay t-shirt yu xonq boole ak ay brassard yu xonq yoo xam ne ña ngi ko takk sa seen bopp ya, daal di téye ay pancarte yoo xam ne mën nañu se lire "Non à l'accaparement de nos terres" wala "Sunu suuf sunu bakkan", ba si sax "Mbaan dafa feebar". Yi nekk ay message yoo xam ne ñoom la askan wi yeewoo si commune Mbane daal di génnee ngir wane seen ñàkk ànd si 1026 hectares yi nga xam ne jox nañ ko Compagnie sucrière sénégalaise. Awa Yombe Sow moo wax si seen kàddu.
Ñun mayewuñu suuf, mayewuñu tey, mayewuñu suba. Ñu bakkan lañ ci teg. Ay nit boo leen fekkee ci seen ay dëkku maam, ngeen war leen dimbali pour ñu jëriñoo seen suuf. Contrairement ay entreprise privée, ñoom ñoo koy teewoo, ñuy sulli say maam fi ñu leen suuloon, ñu naan dañ leen di yëkkati, ñuy jël seen ay jur fi ñu doon naanee, ñu ni dañ leen di yëkkati, ñuy jël fi ñu dëkkoon ay ati at, seen ay maam ak seen ay maamaati maam, ñu ni dañ leen di toxal. Loolu sunu bakkan lañ ci teg, nanguwuñ ko tey, nanguwuñ ko suba.
Ñu lompañ loolu jëmale ko ci situation bi lee tax ba askan wi lee di sàkku ci njiitum réew mi mu daal di siy dugal loxoom. Yamuñu foofu, ndax ñi nga xam ne protocole bii nga xam ne CCS dañuy dëkk signé ak ñi dëkk fii ci Mauritanie dara amu si.
Gis nga protocole boobu, ñun dégg lañ ci am, gisuñu protocole. Ñun waa Mauritanie gisuñu protocole, bëgguñu koo gis. Yéen ngeen bëgg ànd ak ñun, ñun fu ñu toog 2 at, 3 at ngeen dégagé ñu. Kon nag lii dañ ci teg suñu bakkan, duñ ko nangu. Protocole boobu soxla wuñ koo gis.
Mu nekk manifestation boo xam ne gendarmerie bu Richard Toll ñoo ko daal di encadré. Loolee sax nekkoon ab prox ndoll si askan wi yow fii si Mauritanie, ñu daal di siy jaar ngir di sàkku si ñu audité suufu Mbaan balaa li ñu mel di amaat fii si biir Mbaan. Mamadou Diagne fii si Mauritanie ngir rajo Futurs Médias.
Jaajëf Mamadou Diagne. Waa mairie ba nag nee nañ ñii di wax seen yoon nekku ca, ndax nag ña ca seen yoon nekk laataa ñuy jébbale pàkk ba, magi dëkk ba yépp daje nanook ñoom ba waxtaan ak ñoom ñu ànd ca. Ma Jaxate Njaay ca mairie ba la fare, ñu teewlu ko Mamadou Diagne.
CCS moo ko demandé ci commune bi. Ay at a ngi nii moom bëgg na ko. Conseil rural bi yebal ma fa, muy commission bu fa demoon. Dem visiter ji fi nga xam ni moom la CCS demandé. Bi nu demee visiter ko lépp, nu gis ni am na ay kër yu nekk ci biir. Bi ñu ko wuree, bi ñëwee nu rendre compte conseil bi maire, xamal ne leen fii CCS bëgg am na ay kër yu fa ne. Maire xamal ne nu bu amee ay kër yu fa ne, kenn mënu ko maye. Léegi nag bi maire waxee loolu, borom kër yi nga xam ne ñoo fa newoon, ñoo fa dëkk, ñoom ñu ni comme ñoo fa dëkk, waxtaan nañoo CCS ba CCS tegal na leen ay proposition yoo xam ni ñoom proposition yi bëgg nañu ko, parce que ay at a ngi nii mënuñu am lu mel noonu. Suñu ko amee ñoom dañuy jël. Waa Mauritanie yi nga xam ne ñoo dëkkee gox ba bind seen feuille de présence, muy personne yu bare, chef de village yëpp signé si, ñu wane ni ñoom li ñu bëgg mooy li leen CCS proposé, d'accord nañu si. Nun nag population bi la ñu fa neel, neewluñu fa kenn. Comme gis nañu population ba fa nekk, ñoom bëgg nañu lii nga xam ne CCS bëgg na ko, ba desi seen PV wane ñoom ñëpp d'accord nañu si. Bi ñu waxee loolu, nun conseiller fa newoon si devant le sous-préfet, ñu ne nañu xool protocole bi. Bi ñu ko xoolee, ñu ne nañu ko wat. Majorité conseil fa newoon dañu rafetlu protocole bi nga xam ni CCS def na ko ak population bi devant sous-préfet. Ñooñu di ŋawte ŋawte, même ñiy tontu duñu population Mauritanie. Ña fa dëkkul ñoo leen di tontul. Ña fa dëkk suñu nee nun lii lañu bëgg, waaye ku sa dëkkul da nga leen ko war. Waaye nag yenn yi dafa mel ne dañu koy soxore population ba fa ne. Politique lañ si dugal, te lii du politique.
Lii itam junj naa leen ko léegi ci boppu xibaar yi. Fan yi dégg ngeen ci suñuy antenne lu toll ci 35 magistrat yu fari ci promotion 2022 2024 nekk ci chômage technique. Boobu nag fekk na ñeneen di yëglu nekke kon fële ca tribunal d'instance bu Tambacounda. Bu ñu sukkandikoo ci coordonnateur synergie des actions de Tambacounda, boobule barab benn juge rek moo fa nekk.
Te itam nag la ñuy xaar ci moom matali ko, tax nag ñuy sàkku ñu gën leen dollil ñoo xam ne si dinañ matale boobule liggéey. Bu naama Kanté lay wuyoo, ñu teewlu ko Pape Ousseynou Diallo.
Kaddu bi ñuy yëkkati nag mooy kaddu sàkku ci jëwriñ bi nga xam ne moom lañ dénk wàllu yoon, ñu koy ministère de la Justice, pour que mu bàyyi xel bu baax a baax Tambacounda, notamment ci tribunal d'instance bu Tamba. Fii nag benn juge la ñu am pour population département Tambacounda, mi ngi war a toll ci 350 000 habitants, te moom moo war a def lépp, moo war a def correctionnel, moo war a def mariage, moo war a def civil, te moom moo war a traiter les dossiers administratifs mel ni ay certificat de nationalité. Ci wàllu googu sax nit ñi lu ñuy jànkonte ci jafe-jafe dafa bëri. Donc benn juge doyul pour Tambacounda, te ñu jàpp ne loolu situation mi ngi am ba léegi war na mot 3 at quand même. Tambacounda benn juge moo fi am, te am na élèves yu bëri surtout ñoo xam ni raté nañu yenn recrutement yi wala raté nañu yenn examen yi parce que tout simplement amuñu certificat de nationalité. Te loolu aussi dañuy jàpp ne dëkk bu mel ni Tambacounda am neuf communes, le département de Tambacounda waru mën a am benn juge rek. Donc loolu sàkku la bu ñuy def ci nguur gi pour que ñu fexe quand même Tambacounda am yeneen juge yoo xam ne dañuy ñëw seconder juge bi fi nekk, parce que moom rek mënul lijjanti mbir yooyu yëpp.
Booba fekk na ñaari syndicat yi ëpp doole te yëng ci liggéey ci wàllu yoon nara kon dugg ci grève 3 fan. Dañ koy dàbbali suba ci altine ji kon lañ koy tàmbali, mu di Front commun du syndicat des travailleurs de la justice ak Union nationale des travailleurs de la justice. Ñoom ñi leen nag ne ba fii nguur gi day wéy di leen tànkamlu ci seeni jàmbat. Maître El Hadji Aye Boun Malick Diop mooy secrétaire général SYTJUST, ñu teewlu ko Amadou Sabax Ba.
Suñuy syndicat travailleurs de la justice yi, ñu xamee leen ci SYTJUST ak UNTJ, dogal nañu banque yi loxo yu 3 fan lu ko dalee ci altine 23 juin 2025. Ndogal moomu nag duñ ko waxtaane nas ko jublu ci rek lu dul ñaxtu ñàkk respecté kàddu gi nga xam ne gouvernement bi da ko wane ci ay engagement yi mu jëloon ci mébétu travailleur de la justice yi. Ñu jublu ci nag am satisfaction complète ci suñuy revendication yooyu yépp. Xeex bii nag ñu dëgmal dinañ ko wéyal ba am satisfaction totale, te travailleur de la justice yi mànkoo nañ ci te duñ ci arrière benn yoon. Ñu bëgg nag mu nekk message bu leer ci askanu Sénégal, waaye te mu leer ci nga ñi nga xam ne ñoo ŋànk nguur gi te war a mottali seeni engagement.
Lu aju ci lu gën a yaxanal wàllu courant bi fële ca Saly, waral kon ba Senelec daal di fay inauguré benn poste électrique boo xam ne si nag ci njàppandalu ko lëkkaloo Sénégal ak Allemagne la. Koppar gi nu ci dugal toll na ci 113 milliards ci xaalisu CFA. Loolu nag jëm ci ñaareelu phase bi nga xam si moom la ñu jagleele wàllu réseau courant bi. Ñu teewlu ci loolu Jibi Dieng, moom mooy directeur équipement et réseau ca Senelec, ci micro Ndeye Mati Dieng.
Projet bi dafa ñëw quand même pour yokk liñ doon def. Ñëpp xam nañ ne Senelec dafa taxaw pour régler lépp lu nga xam ne lii mooy problème qualité service réew mi, yokk tamit courant bi zone yi nga xam ne amuloon. Am na dëkk yu mag yi nga xam ne tey boo fa demee mooy li ñuy wax périurbain, amuñu woon courant. Donc projet bi dafa ñëw yokk courant bi ci zone yooyu, mais également dafa am zone yi nga xam ne courant bi dafa xawoon a faible, mu am ay problème de chute de tension. Projet bi ñëw régler ko tamit, ñu boolee yëpp mu nekk un projet vraiment innovant. En dehors que li ma wax sànq mooy ne renforcement du réseau, développement du réseau de distribution pour accès à certains clients, mais également am na beneen deuxième volet mooy le car la boobu ba nga xam ne moom la ñu livré tey à Senelec, mooy permettre bu ñu amee défaut ci câble bi, rapidement car bi mën na détecter défaut fi mu nekk, ñu réparer ko en temps record, fekk clients yi duñ toog lu yàggate amuñu courant. Donc projet bi dafa ñëw loolu yokk ko par rapport ak li ñu doon def pour que derrière client de la zone de Mbour mën a am une sécurité dans l'alimentation électrique. Xam nga poste bi d'abord nekkul benn poste source, parce que poste source bi Malicounda la, câble yi fa la ñuy jógee. Tey boo leen xoolee Malicounda am nañ ñaari transfo de 80 mégawatts yu fa nekk, muy 160 mégawatts yu ñu installé Malicounda, moom moo yor zone Mbour bi yëpp. Donc à partir de foofu la ñu def ay câble mu ñëw fii. À partir de fii nag léegi ñu tas ko. Donc pour montrer que bii dana permettre alimenter zone de Mbour ak lépp lu wër Mbour, mooy Malicounda, Sindia, Ngaparou, Somone, Ngeexoox, yooyu yëpp poste bi dana permettre départ yooyu dem foofu pour sécuriser également seen alimentation.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Kader Lo, ñu waxtaane politique ci bile jotaayu xibaar ak secrétaire général bu AFP bi nga xam ne dal na bu baax ci kaw nguur gi fi nekk, ne nag communication bu bon la ñu def ci wàllu koppar ci nguur gi fi jóge. Moom Mbaye Dione mi secrétaire général bu AFP daal dina itam naqarlu bor yi nga xam si ñi ngi koy lépp, te boobaak léegi itam amuñu pexe mu leer ci wàllu koom beek jafe-jafe yi nga xam si mi ngi koy am ci réew mi. Kàddu yi mu yëkkati ko ci kon bi ñuy màggal 26eelu wooteb 16 juin 1999 bu Moustapha Niass. Ñu teewlu ko moom Mbaye Dione, ay kàddoom ak Mouhamed Diop.
La communication hasardeuse faite par les
Communication bu bon bi nga xamee ne ñi yore réew mi jamono ji def nañ ko jëmale ko ci rapport Cour des comptes, tax na suñu réew jamono ji exposé ci wàllum bor yi nga xam ne ñoo ngi koy am. Bailleur yi nga xam ne mooy suñu bailleur traditionnel yi ñu faraloon di jëflanteel, ñëpp ñu bàyyi. Jamono ji li ñuy def moom mooy dem ci marché sous-régional bi, te foofee taux yi taxu ko compétitif, délai yi tamit gàtt na lool. Ñu ciy dem nag par force ndax am na ay dépenses yoo xam ne mënta xaar. Bi ñu installé gouvernement bi ba léegi, ñoo ngi lever ay fonds ci marché UEMOA. Borum Sénégal moo ngi gën a yokk bu baax a baax, te conditions yi dara leeru ci. Jamono ji toll na ci 700 milliards bi fi nguur gu bees gi ñëwee ba léegi, muy firndeel ne amul benn stratégie bu leer boo xam ne tegu nañ ci ngir mën a fexe mobiliser ay ressources. Ñàkkum stratégie économique bu leer tamit nekk na loo xam ne gën naa yokk xar mi karaw. Stratégie nationale de développement biñ ne mooy référentiel politique publique yi, ba léegi version bu mujj bi yembagul. Waa FMI tamit ak kuréel yu mel ni ñoom ñoo ngi toog di xaar nguuru Sénégal jox leen ay firnde yu gën a leer ngir ñu mën a tàmbaliwaat liggéey ak ñoom.
Avant de s'engager davantage.
Kaddu yi Mbaye Dione mi secrétaire général AFP, Mohamed Diop moo ko taataan ba noppi tekki ko ci wolof. Ñu wax ci 67eelu sommet ordinaire bu CEDEAO bi ñu amal fële ca Abuja ca Nigéria. Njiitu réewum Sénégal di président Diomaye Faye nag nga xam ni mébétam moo doonoon jiite ko, loolee mujjewut antu gannaaw nag waxtaan wu yaatu woo xam si mujjee nanoo lëlu ci seen biir ba def ko njiitu réewum Sierra Leone. Kon moo mujj daal di nekk njiitul CEDEAO ci at yi nu dëgmal. Mébétam nag moo di fexe ba ñi ci génn daal di ci duggaat. Abuja la ñuy wutali, fekk fa ndawul RFM Abdourahmane Diallo.
Jotuñoo déggoo ci tabb Bassirou Diomaye Faye ngir mu wutu Bola Ahmed Tinubu ci boppu CEDEAO, donte sax ginnaaw réew yi di làkk portugais jiite woon Umaro Sissoco Embalo, réewu anglophone yi Tinubu, réew yi di làkk français ñoo waroon jiite organisation sous-régionale bi. Waaye mujjanteel ga njiitu Sierra Leone di Julius Maada Bio moom lañu daal di tabb ci bopp bi. Njiit bu bees CEDEAO bi di rafetlu taxawaay bi nga xam ni ak kóllëre bi ko moroomum njiitu réew yi daal di jox. Julius Maada Bio di wax li mu fas yéene def ci mandaam bi. Rafetlu naa ci li ngeen ma dënk ni xam leen ni dinaa fees sama place te xam naa li nga xam ni moom moo ma nekk di xaar. Ci loolu dinaa xotti sama tànku tubéy ci wàllum insécurité bi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci Sahel, zone côtière yi, criminalité bi ak jafe-jafe politique yi nga xam ne tam dafay am ci yenn réew, ak askan wi nga xam ni moom it dafa mel ni gisuñu seen bopp ci CEDEAO, rawatina ndaw ñi. Li ñu mel a tax ma jàpp ni urgence bi tey jii mooy fexe ba soppi xar kanamu CEDEAO wala boog taxawaayam. 67eelu ndaje CEDEAO bi bokk na ci tamit Mali, Burkina ak Niger yi nga xam ni ci lañu bokkoon te bokkatuñu. Ki doon jiite CEDEAO di ñaax ñetti réew yooyu ñu dellu si waat ci organisation bi. Bola Ahmed Tinubu di rafetlu taxawaayu Sénégal ak Ghana ci tànku jàmm yi nga xam ne ñu ngi koy dox ngir réew yooyu daal di dellu si waat. Abdourahmane Diallo, Abuja au Nigeria, pour la RFM.
Jaajëf Abdourahmane Diallo. Ñu wax ci guerre Israël ak Iran ak nag taxawaay bi ci États-Unis d'Amérique bëgg amal. Russie, Chine ak France ñoom ñëpp joxe ci seen xalaat, naka noonu Makka, Arabie Saoudite ba ci mbootaayu xeet yi di Organisation des Nations Unies. Ibrahima Diamé.
Amérique dugg na ci xeexu Israël Iran ba niki guddik samedi dem dimanche. Donald Trump ci boppam di njiit réew États-Unis moom moo ko njëkk a xamle ci benn Message bu nga xam ne waa Agence France Presse ñoo ko bindaat. Donald Trump di ci xamle ne États-Unis yàq nañ bu baax a baax, wax nañ bu baax a baax ñetti bërëb yu nga xamante ne Iran dafa doon defar ay installation nucléaire. Jiitu réew États-Unis mel ni kuy ndamoo bombardement yooyule, mu jàpp ne kenn mosu ko def ci àdduna. Waaye ginnaaw loolule, ay réew yu bëri yëkkati nañ seen kaddu ci intervention Donald Trump boobule, ci dugguk États-Unis ci xeex boobule. Russie ak waa Chine nag dañ ko ñaawlu bu baax a baax, dañ ko ñaawlu bu baax a baax, condamné ni États-Unis duggee ci guerre boobule. Moscou jàpp ne nag c'est irresponsable te di woo ñëpp nag ñu dal. Allemagne moom itam yëkkati na kàddoom di wax ak waa Iran. Moom nag mu xamal, moom nag muy wax waa Iran ñu tàmbali ay négociation ak waa États-Unis. Waa Grande-Bretagne itam seen yu bëri itam daal dinañ yëkkati seen kàddu ci intervention Amérique boobule ci xeexu Israël Iran. Mbootaayu xeet yi di Nations Unies jàpp ne intervention États-Unis boobule menace directe la ci jàmm ji am ci àdduna bi. Waa Union européenne di woo kon ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci bokk, maanaam pàcc yépp, ñu daal di deltu gannaaw te toog waxtaan ngir moytu yëf yi jéggi dayo. Waa Hamas ñoom itam ñaawlu nañ agression bi ñu jàpp ne agression criminelle la. Irak xamante ne dafa bokk ak Iran frontière, moom itam nee na li muy ragal moo di jàmm ji tukki ci sous-région boobule. Waa Iran di ndey mbilli gi ñu attaqué, ñu dal kawam, di ndey mbilli gi ñu dal kawam. Moom ministre des affaires étrangères am moom moo daal di yëkkati kaddu. Abbas Araghchi moom wax ne comportement bi nga xamante ne moom la président Donald Trump wone lu dangereux la. Événement yi nga xamante ne scandale gënu ko rëy dana am ay njeexital yu dul jeex.
RFM, rajo askan wi.
Ñu waxaat ci mbiri Mor Seck, mooy waxambaane ba fekk baax fale ca Géejawaay ak faatoom nag ñu joxañ ci baaraamu tuuma ay takk der, rawatina ñi nga xam ne si ca commissariat bu Yëmbal la ñu nekke. Moom mi le mujjee nañ ko jébbal suñu borom ni ki tey ji ca Touba. Ak njabootam nag mer ba futtu la ñu def, nekk itam ci aw naqar gannaaw bi ñu ko dencee ba noppi. Suñu ndaw Salamata Ousmane Diallo dellu na fa.
Barke Yàlla duñu baale. Ñu provoqué woon tooñ ko tëj ko 10 ans, man moo ma gënal lii. Ñu doon même ñii bu ñu leen protéger duñu am jàmm.
Ginnaaw lu ëpp ci benn ayu bés ñuy daal di amal ay démarches administratives, Mor Seck, ndaw jaaykatu téléphone bi nga xamante ne si ni njabootam dañu jàpp ni ay éléments yu police bu Yëmbal ñoom ñoo ko daal di dóor ba mu daal di faatu, mu ngi daal di noppali ko ca bàq ya ca Touba. Fi mu ne nii nag njabootam la ñuy xaar mooy ñu daal di leeral mbir mi ba mu leer naññ. Ousmane Seck di rakk ci ndem si Yàlla si.
Maanaam tëddaay bi dafa yàgg quoi, presque dafa metti, mais ndegam denc nañ ko. Fii laay xool ba xam dañuy jub wala dañuy jubbanti wala dañuy leeral. Autopsie bu génnee doomatul wax. Ñii du ma leen bàyyi soxna si lu toll ni tarfatal ay ni déggoo ma xanaa ñii bu ñu leen naree bàyyi man la ñuy yóbbuwaat, dañuy defaat beneen lu mel nii. Barki maam Seera Fall.
Mor Baye Fall mi nga xam ni turandoom la daal di wax ni justice daal di def yoonam, lool rek moo mën a daal di saral seen xol fi mu nekk nii. Lu ko may nag daañ leen dégg.
Ginnaaw nañu li léegi jox nañu ndigal ñu denc ko, denc nañ ko. Déglu noo ngi toog déglu, waaye déglu ma mënta nekk lu sore, mënta yàgg, ndax ñëpp seen xol tàng na jër ci lii, te lii yàgg na fi, waaye ñun bokkuñu ci li ñuy bàyyi lii mu sedd.
Xaadim Seck nekk wayjur bu góor ci Mor Seck di wax ni ñaawteef yi policiers yi di teg ci kaw doomu aadama yi dafa daal di war a dakk ba jeex tàkk.
Yoon day def liggéeyam, àdduna bépp teg seen bët, noonu la ko bëgg na.
Ñëpp gis ne daal dëgg bi.
Ñëpp gis ne dëgg mi feeñ na daal. Ma la ko daan waxee rek, ndax police mooy suñu kaaraange. Ñun amuñu lu dul moom. Ñun buñ tëddee nelaw, police moo ñu war a aar. Mais nag comme ñoom ñooñu ñu war a ak ñooñu jàpp di ñu rey, di rey suñu njaboot. Léegi Sénégal foofu ban Sénégal la war a tuddoo fi mu nekk nii.
Mor Seck daal di génn àdduna gannaaw bu mu jotee ay dóor yu métti métti bawoo ci polisu Yëmbal. Bu ñu sukkandikoo ci njabootam, ñoom ñooñee nag fi mu nekk ni ñu ngay daal di xaar résultat autopsie yi nga xam ni ñu ngi ko daal di war a jëli altine bii ni 22 ci weeru juin. Tey gën a taxaw nag di wax ni na yoon daal di def liggéeyam, ndax ñoom seen xaar am na àpp. Salamatu Ousmane Diallo, Guédiawaye, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Salamata, jàngeen jëf mbokk yi.
Tàmbale kon lamb diggante Sa Thiès ak Zarko ci stade kon fi nga xamee ne moom mooy arène nationale bu Pikine. Foofee nag la ñu daje 14 at gannaaw seen premier daje. Ñu teewlu as tuut ci combat bi nga xam ne moo dox diggante Zarko kon ak Sa Thiès. Reportage Malal Junior Diagne.
Sa Thiès gëdd na Zarko. Sa Thiès door na. Sa Thiès da koy gëdd. Zarko songu na. Zarko daw na.
Jàpp na ko. Zarko song na Sa Thiès. Zarko. Sa Thiès. Daanuwul. Zarko song na Sa Thiès. Zarko jàpp na. Zarko jàpp na Sa Thiès. Zarko jàpp na. Sa Thiès, Sa Thiès, Sa Thiès daan na Zarko. Sa Thiès daan na Zarko.
Sa Thiès daan kon Zarko jël bu leer nañ tey ci arène nationale bu Dakar, gannaaw kon seen daje ci atum 2011 mu daanoon ko. Bi mooy ñaareelu ndam bu Sa Thiès ci kaw Zarko. Rakku Balla Gaye 2 bi nag di relancer wu baax a baax ci arène bi, gannaaw bi nga xamee ne kon amoon na jël seen digganteeg Eumeu Sène ci weer yee ñu weesu, di ab combat boo xam ne ma fàttali Alburax Production moom moo ko doon amal. Ñu teewlu nag léegi réaction bu Sa Thiès mi am ndam gannaaw kon combat bi digganteem ak Zarko.
L'essentiel ba ñuy ñëw ñun wax nañ ma ni carrément Zarko sa tànk yi la jëm. Waaw. Man sama tànk ñu waaw, man xam naa ne sama tànk la jëm. Boo xoolee maa ngi koy wax sàcc nga, mais boobu dégguñu fi may waxee. Père Diaw mi dañoo toog may rappelé waat. Dama Salif mu ne waaw, mu ne ma mi ngi ci jëm sa tànk yi. Mi ngi jëm sa tànk yi.
Waaw.
Ma ne ko incha Allah am benn problème. Moo tax ba muy ñëw ma change pied bàyyi ko fa ci lañ jëw bëree daal li nga xamante ne mooy wareef. Mënoo liggéey di dal ci yenn coono yi. Gis nga man wallaay les gënoon naa jeex nii parce que dama sonn ba may ñëw foofu, xaw ma sax li may ndur. Xam nga nit bu fekkente ni da nga nekk sa entraînement sa OMS boo paree nga noppul dem tranquille, boo ñëwee sa yaram day soulagé wu. Mais dama sonn jóge entraînement na ndox laa naan ñibbi si ñëw toog.
Bi moo nekkoon sa 15e victoire wala 16e victoire?
Yàlla xam ne xaw ma sax man nombre de victoire.
Sa Thiès gannaaw kon ndam bi mu am tey ci ngoon ci digganteem ak Zarko. Jóge ci lamb wax ci football, 21e journée bu Ligue 1 bu Sénégal. Walidane Génération Foot moo ko dem fekki ca Thiès, daan ko 2-0. Guédiawaye Football Club ak Teungueth Football Club deux buts partout lañ def. Casa Sports ca Ziguinchor dalal ba noppi def match nul ak US Gorée, zéro but partout. HLM ak Jamono bu Fatick ñoom tamit ndam demul ndam dikkul la. Ca Njaareem Sonacos moo daan AS Pikine 2-1. Huiliers yi ñoom jamono ji am nañ 32 poñ, ba tax na jamono ji dafa mel ni daanaka seen desub Ligue 1 leer na. Saa si ndaw mooy ki leen di tàggat, ñu teewlu kook Idiwane.
Match bi dafa nekk match bu doy waar parce que xam nga Oslo, HLM ak Jamono ñu ngi suñ kaw, malgré que dañ leen a rawee ku ci nekk lu mot 5 point, mais des na 4 point. Donc 9 point la ñu war a glané, te comme 29 point la ñu am, soo amee 32 points dafa mel ni kon presque yow da ngay rester en Ligue 1. Loolu moo doon challenge bi. Moo tax bi gars yi dugalee benn, ñu ne non, garaawul, nañu góorgóorlu rek, amul problème, dañ koy jëli, changer plan tactique, génne benn milieu terrain, dugal un deuxième attaquant. Xale yi parce que xam nañ ko, ñu liggéey ko, ñu nangu ko nag ba pare nag am passé ak jom bu mat ni ñu joué ay presque à jeu égal ak Pikine. Booba war na ko nag ñoo la ko gën a bëgg. Ñaari journée dañ koy préparé ak lucidité. Xam nga fi ñu toll nii dootuñu wàccati.
Saa si ndaw bu Sonacos bu Njaareem. Ci classement bi kon Jaraaf mooy wéy di nekk premier ak 48 points, topp ci US Gorée am même nombre de points yi. US Ouakam nekk ci ñetteelu place bi am 45 points. Dem ci Ligue 2 bu Sénégal, Thiès US Douane, AS Douane moo fa daan Snaps Excellence 2-1 ba noppi am ba tey yaakaar ngir yéeg ci Ligue 1 ci saison bi bu jeexee. Ibrahima Diouf mooy ki leen di tàggat, ñu teewlu ko ak Moustapha Fall.
Bon, jàngat bi déjà mooy dafa gën match bi nga xam ne moom la ñu joué keroog contre Amitié, parce que keroog contre Amitié xale yi dañu manqué wax dëgg Yàlla engagement, waaye loolu yëpp xam nga dañu demoon julli ji et puis def ay 7 jours, 8 jours, donc loolu aussi dafa nekk handicap bu mag ci keroog ci ñun. Waaye bon, rectifié nañ ko parce que tey xale yi su ci wàllu physique, ci wàllu technique aussi amélioré wu nañ tey bu baax a baax parce que adversaire bi ñu doon joué tamit, voilà, moom tamit dafa doon frôlé, mu ngi ci daanaka mu ngi ci tànk relégation bi, bu dee sax benn tànk ak genn wàllam nekkul national. Donc voilà, day métti ci ñoom. Ñun tamit li ma leen waxoon mooy bu ñu pertee match bi tamit jarul ñuy joué Kaffrine parce
Ibrahima Diouf di kiy tàggat AS Douane. Ñeneen résultat yi ni la tëddee: Kaffrine Jambar deux buts partout, NGB dem fekki Saloum daan ko 3-2. Stade de Mbour dalal ba noppi daan AS Bambey 3-0. Jeexal ak Coupe du monde des clubs bi am ci Amérique, Juventus de Turin moo daan WAC bu Casablanca 4-1. Real de Madrid sànq moo noppee daan waa Pachuca bu Mexique 3-1. Ci kanam tuuti 22h RB Salzbourg ak Al Hilal bu Kalidou Koulibaly. Bu 1h du matin jotee Manchester City ak Al Ain bu Émirats arabes unis. Mbokk yi, fii lañu yem ak yéen ci Sport Weekend. Amoon mbégte doon ci ànd ak yéen feggoog Kaderlo ci machine bi.